2050 bi nga xam ni ci la ñu daal di jëm. Mu mel ni en tout cas ñoom ci li ñu gën a focaliser bokk na ci richesse bi nga xam ni Thiès daal dina koy amee. Bu ñu waxee Thiès mooy région bi yëpp. En tout cas li mu am ci ay ressources, li mu am ci li nga xam ni war nañ ci mën a am taxawaay ba peut-être Thiès jouer rôle boo xamante ni que rôle bu am solo lay doon ci référentiel wala ci projet bi nga xamante ni moom la ñu daal di teg. Ban jàngat ngay def ci li nga xam ni ñoom ci ay kàddu la ñu yëkkati ko fa?
Bon, c'est une bonne chose, rencontre yu mel noonu, parce que loolu non seulement dafay jox parti bu mu doon wàllu visibilité, mais dafay jaadu ci parti yi ñuy xool fi Sénégal toll ak lan la Sénégal soxla ak lan mooy seen programme parti, ñu koy jàngal xale yi. Mais génn ci en même temps ay yeneeni chapitre wala yeneeni orientation pour gën a mën a yaatal. Te loolu bu ko waa PASTEF defee, xel mun na ko nangu. Parce que dama lay delloo ci ginnaaw 5 ans wala 7 ans, pour ndawi Pastef yi rassemblé wu, dañu doon dem ci kaw gi am ay tool. Tool yooyu daf doon permettre Pastefien bu Ngexoox ak bu Mbuur ak bu Malicounda ak bu Guéréo dajaloo ci benn tool. Ñu ni zone tab département bi fii mooy seen tool, beneen zone bi ci département bi ay Sandiara, Caajaay, Njagañaaw, Fissel dañu am seen toolu bopp par exemple. Tool boobu saa bu ñu koy jiw ñëppay ñëw taf taf ñu jiw ko, bu ñu koy bay ñëppay ñëw taf taf ñu bay ko, bu ñu koy deqi ñëppay ñëw. C'était pas pour am ci xaalis, donte dina leen permettre ñu am xaalis tuuti pour seen keesu parti, mais day tax ñu am retrouvaille, mais day tax aussi ñu xam développement ni mu mën a juddoo bàyyee ko ci seen loxo. Loolu école la, loolu école la boo xamante ni bi dañ ko war a gën a vulgariser. Mais fi ma leen di woo ak li ma leen di ñaax, bu ñu orienté wu à 100% ci wàllu ressource. Boo nee Thiès li muy am ci ay ressources bari na, bien sûr. Région bu Thiès li mu am ci ay ressources jéggi na dayoo ak côté boo laal. Parce que tey boo waxee ressource ci Thiès, sa xel mu ngi dem ci phosphate, sa xel mu ngi dem ci zircon, sa xel mu ngi dem ci béton. Mais bu fekkee ci wàllu revenu tey, amul benn gox bu gën a avancé région bu Thiès ci wàllu tourisme. Parce que bul fàtte ne Saly, Pointe Sarène, Somone, Ngaparou, Toubab Dialaw. Toubab Dialaw, je ne sais pas est-ce que Thiès la wala Dakar. Bon, ma yem Guéréo, ma yem Popenguine. Diggante Popenguine li ñuy wax ce qu'on appelle la Petite Côte. Ci wàllu tourisme yépp ci Thiès la bootu. Bu dee ci wàllu métier, mënoo ko xayma, métier bu mën di doon. C'est-à-dire que bu dee ci wàllu agriculture, pareil, dañu amoon habitude di wax Saloum mooy capitalu gerte, mais ku nekk xam nga itam agriculture ni mu amee doole ci côté centre bi muy Thiès ak Bawol. Te région bu Thiès dafa yaatu ba fi muy frontière ak Bawol, nga gis ni agriculture dafa am doole lool lool. Li ma lay wax pour nga xam ko, jëlal Thiès nga aw Tiwaawan wuti kër Samba Kane, génne ko Touba Toul ci frontière wu Bawol ak Kajoor.
Kajoor.
Nga xam ni kenn jiitu leen ci wàllu agriculture. Donc Thiès bu fekkee waa Pastef taxaw nañu pour gën a dooleel seen parti, am ay njàng yu ñu jàngal ñi nga xamante ni bii dañu nekk ci parti bi, muy comme xeetu école de parti, lu am solo la. Xalaat ci wàllu liggéey tey, amul lu ñu mënta créer ci secteur bu mu mën di doon, côté transport, ba ci même côté cag-cag yi ñuy wax nii. Mais mun nañu joxe beneen méthode. Dama gis benn jeune sénégalais boo xam ni papa mu ngi dëkk campement Ngexoox. Damay jël modèle ci moom rek, damay garder son nom. Dafa jàngi à l'étranger ba ñëw. Bi mu ñëwee, xam nga dafa créer benn société de livraison boo xam ne benn oto la am la amoon, te moom moo ko doon dawal di def livraison, mais ak nan compost. Bon, li ma jàng ci loolu, am ci tuuti information, mooy du dafay livrer pour livrer. Tey Khalifa Fall, da nga am benn tissu buy jaar 2000 francs, bon, buy jaar 10 000 francs, benn tissu Getzner. Pour wax booy yi ni leen seen métier bi li leen gouvernement bi di woo moo gën ci ñoom. Te loolu booy Pastef fii def di def seen anniversaire parti, foog ñu valoriser ko.
Yow tey bu ma jëlee benn tissu buy jar 10 000 francs pour ma yónnee ko Abou Sall, ak bu ma jëlee benn téléphone buy jar 1 million ma yónnee ko Abou Sall, li may fay livreur lu te tolloo. C'est-à-dire loolu la ñuy wax volume ak valeur. Ñun xamuñu ko. Exemple, jëndal benn caméra bu ndaw, bu kees gi nii la toll, nga def ko wax ko waa DHL, nga jël kees googu dugalaat ko ci yeneen ñetti kees ba mu toll nii, nga joxaat ko DHL en même temps, nga laaj, nga xool différence prix yi. Pour wax ni booy yi li leen gouvernement bi di woo caaxaan baaxul. Ñoom dañu soxla ñu former leen, encadrer leen bu ñu bëggee am xaalis. Man bu may def GP, je donne un exemple, nga may yóbbante ci sa jabar benn montre, damay indi montre bi, nga mën la da nga may fay 10 000, d'accord, mais montre bi bu nekkee or, 50 000 francs nga may fay, parce que toujours responsabilité yi li muy yóbbu daf ciy feeñ. Tey cag-cag maan yi, kan moo ci xam valeur ak volume? Et dañ ko war a xam. Xam nga lu ñuy ñoom lu ñuy fu ñu fu seen xam-xam yamagul. Diggante Cité Batrin ak Grand Yoff 2000 francs la, boo ko paasee 3000, boo bu dee Kër Mbay Fall 5000. Mais loolu du yoon liggéey, loolu liggéey à perte la.
Ak valeur bi nu mu mën di toll.
Ak lu valeur bi toll. Da ngay gis benn cag-cag bu ñu jox xaalis 300 000, mu daw ak 300 000. Alors ci jour bi mun naa am 300 000 ci course yi mu daw, mais xamu ko, parce que yóbbu na Getzner buy jar 20 000 francs. Alors yóbbu na itam benn boîte or buy jar 5 millions. Bàyyi amul benn livreur bu war a yóbbu loo xam ne valeur bi mat na 5 millions te duñu ko fay 100 000 francs. Amul, amul. Mais xamuñu ko. Ça demande une formation. Man li ma jëkk bàyyi xel ci, am na sama benn njaboot buy liggéey ci yooyu, def ay GP dem di dikk. Bi mu jëkkee ma ko ni non, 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 benn kaas ak benn kaas duñu tolloo valeur. Tout dépend ci kaas bi valeur bi, tout dépend ci kaas bi volume bi.
Volume bi.
Mën moo jox benn bouteille boo xam ne genn wàllu ndox moo ci nekk ak bouteille bu fees dell ak ndox. Bu ma demee ci fu may posé, poids bi daf ciy impacté. Nekkul ni bouteille bu toll nii bu nekk dama koy yóbboo 1000 francs, déedéet. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy ci bouteille bi en même temps dafay am nature. Xalifa, bu fekkee benn livreur, je donne un exemple, benn Allo Dakar day jógee Kaolack, ñu jox ko benn butéelu saafara boo xam ne yow mi moom saafara bi fay nga sëriñ bi 100 000 francs pour mu bindal la saafara bi, mais mënoo fay lu ëpp 5000 francs ki lay indil saafara bi. Donc kii indi saafara bi accepté na 5000, mais xamul nature li muy indi. Donc 5000 francs la ciy fayee ko et il devait percevoir 25 000 francs, parce que li muy indi dafa am nature, dafa am volume. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax? Mais loolu science la. Te li ma la wax, man dama ko exécuter il y a de cela 6 mois la commencé di tenter expérience bi ak sama benn njaboot buy liggéey ci wàll boobu. Xoolal, bu ñu ko indi daf may woo: "Papa, nanga mën ko." Déedéet. Bu fekkee téere la la jox, téere boo xam ne am na 100 grammes, mënoo ko fayee ko 10 000 francs bi ngay fayee ko montre bi. Non, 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 non. Bu dee téere la la jox, nature la. Dafa am VVN, volume, valeur, nature. Loolu dafay am ci livraison.
Bàyyiwuñ ko sax xel.
Non, jànguñu ko sax, suuraale wuñ ko sax. Mais Khalifa Fall, noo mën a yóbboo benn paquetu kaas buy jar 6 000 francs ñu fay la 2000, nga yóbbu benn boyette or buy jar 6 000 francs ñu fay la 2000?
Bu jar ay millions.
Buy jar ay millions, non, buy jar 6 000 ak luy jar 3 millions yépp da nga leen bokk yóbbu, ñu fay la 2000, benn bu nekk 2000. Moo lay wan ni ñoom bu ñu ko nangoo, bu ñu ko nangul, la ñu war a jàngat, accepter li nguur gi wax, ba ñu topp politicien manipulateurs yi. Pourquoi nga war a nekk benn livreur boo xam ne da nga war a nekk rek nit ku ñàkk ba faw? Bàyyi, amul kenn koo xam ne war naa yóbbu saafara moins de 5000 francs, te dañ leen jox ay saafara yoo xam ne sungufu yaxu jaan sax mën naa nekk ci biir, et on te paye 2000 francs. Si on te paye 2000 francs, te sungufu yaxu jaan mën naa nekk ci biir. Yow tu maîtrises même pas la nature. Bàyyi, gis nga livraison.
Li may wax sa bàyyi ma noppi, parce que sinon ba école formation yi dañuy def ko benn filière.
Alors que millions yooyu noonu léegi bu réeree, looy wax? Da nga koy fay.
Mais am na booy yoo xam dañu leen a tuumaal sàcc, fekk sàcc ñu. Dañu leen jox livraison. Xaalis bi réer, ñu daw parce que mënuñu koo fay.
Xoolal loolu.
Am na ñu tuumaal leen sàcc. C'est ça. Mais ki xëy nga jox ko 300 000, mu daw ak 300 000 yi, wuurul ba xam dafa daw ak moom, parce que moto bi muy dawal moo gën a cher 300 000. Kon est-ce que dafa daw ak moto bi? Foofu la question bi nekk. Wala dafa réer? Parce que mënuloo sax xam nature li muy def lan la. Dem yóbbu benn pizza, ñu fay la 2000, c'est très normal. Yóbbu benn Getzner, ñu fay la 2000, c'est très normal. Mais yóbbu enveloppe bu saafara, ñu fay la 2000, wala nga yóbbu benn boîte or bu 5 millions, ñu fay la 2000, wala téléphone buy jar 1 million. Imaginez tey bu ma nekkee fii, ma jënd, ma woo waa ji jaay téléphone, nu mu tudd? Sooy Ma woo sooy bu ne ko jaay ma benn téléphone, mu jaay ma benn téléphone bu 800 000, joxal ma ko benn livreur, mu indil ma ko.
Sooy bu téléphone.
Waaye livreur bi aussi, waaye ñaata laa lay fay? Mu waa indi 2000, ma jox ko 2000. Imagine nga jënd téléphone 800 000 francs, nit gàddu la ko ville ba fii, mu mën a wadd, mën a réer, mu ñëw nga fay ko 2000 francs, parce que moom mi ko indi xamul li mu indi.
Et c'est dommage quand même.
C'est ça. Foofu nag lay wax booyu Pastef yi, créer xaw na, créer leen ay école d'intelligence comme li waa Thiès def. Bu leen topp rek ressource bi, mine yi, phosphate bi, zircon bi, mais ci seen biir ngeen di créer l'intelligence. L'intelligence, Khalifa. Loolu mooy réalité. Bu ko defee, li nga doon am dafay yokku, dafay gën a rentable, te doo sonn, te ki lay liggéeyloo day gën a xam sa valeur. Lii ma la wax nii, amul benn livreur bu nekk Dakar bu ci bàyyi xel tey. Ñoom ñëpp kenn bàyyiwu ci xel. Am na ay maîtrisard ci biir, am na ay licenciés ci biir, ñu am licence, am na ay ñu am bac ñu ngi ci biir, mais musuñu xalaat diggante volume, valeur ak nature ci wàllu transport. Et ça existe. Te loolu boo wax dëgg Yàlla, boo liggéeyloo DHL, donc bu fekkee da nga def, mos nga def benn yoon commande Chine wala benn yoon commande Alibaba wala Express, wala nga xam ni ñoom dañuy lay indil sa marchandise par rapport ak volume bi ak valeur bi ak nature bi. C'est exactement ça. Duñ la ko wax nag parce que seen secret de job la. Mais nañ ko partager. Voilà la réalité. Dañ lay indil sa bagage ci volume, valeur, nature. Mais liggéey leen comme noonu, structurer leen comme noonu. Xale bi ma lay wax nag dafa créer benn société. Bi mu jàngee à l'étranger ba ñëw, ci noonu la liggéeyee. Ci noonu la liggéeyee. Dafa liggéey ci wàllu volume, valeur ak nature. C'est ça.
Léegi ñu jël ko de.
Xalifa.
Léegi rek.
Xalifa, gis nga lu ma la wax rek. Non seulement da nga koy essayer, mais da nga ciy tenter benn expérience. Da nga ciy tenter benn expérience. Man am naa benn oto Dodge, essayé naa ko ci benn yoon Dakar Touba. Bi mu ñëwee ne am keneen ku loué oto bi, dem ci voyage, yàq ko. Moo tax loolu mujjul continuer. Mais expérience bu ma tentale, et c'est très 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 important. Ñu ciy bàyyi xel bu baax. Tissu bu 2000 francs wala bu 20 000 francs mënut a tolloo njëgu livraison ak boîte or ba 3 millions. Bari na, bari na yeneen yeneen.
Xel nangu ko.
Non, bari na quoi, yeneen yeneen yoo ci mën a wax, yeneen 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 yeneen. Tey potu cuuraay bi nga xam ne ki ko jënd daf ko jënd 10 000 francs, ak potu tiga dege bi nga xam ne ki ko jënd daf ko jënd 2000 francs, nga jox ko livreur mu koy yóbbu, nature yi du ñu benn. Nature yi du ñu benn. C'est ça. Loolu moo tax boo ci nekkee victime aussi, doo ci mën a génn. Bu ñu lay fay benn paire dàll 10 000 GP, nga jënd ko, ñu jox la ko, am beneen paire dàll, ñu fay la ci 10 000, fekk na ki la yóbbante paire dàll bu mujj def na ci drogue.
Lan ngay wax?
Yaay nekk perdant. Am na ay Sénégalais ci nekk ay victimes Maroc yu ci jàpp. Ci côté GP avion ak ci côté GP yoon bi. Man am na ñu ma xam ñoo xam bi ñu leen jàppee ak léegi, bi ñu leen mujjee jàpp yàggul. Tas seen famille, rapatrier seen jabar ak seen ay doom, ñu nekk ay victimes. C'est ça.
Voilà, mu ngi noonu. Justement, beneen point aussi muy Sénégal.